أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة الخدمة في الصلاة على نبي رحمة أو مفتاح السعادة في الصلاة على خير السادة لخديمه محمد بن محمد بن حبيب الله، أسعده الله تعالى وشكر خدمته وتولاه. بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. مبارك الابتداء ميمون الانتهاء.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
مقدمة الخدمة في الصلاة على نبي رحمة أو مفتاح السعادة في الصلاة على خير السادة لخديمه محمد بن حبيب الله الله تعالى وشكر خدمته وتولاه.
Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi amaat jataay fii ci daara ji.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne lépp ci xasida yi rek la, muy mbooloo mi di Muxaddamatul Xidma.
إن الله وملائكته يصلون على نبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Yàlla dogal ci njiital Sëriñ Aliou Diop Xidma, ñu am fii jataay ànd ak mbokki taalibe yi ak magi taalibe yi fi nekk.
لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك والضعيف المقر بذنوبه الذي لا يخفى عليك شيء منها ولا من غيرها من الجليات والخفيات.
Ñu ràññee ci sëñ Modou Mamoun Dioum, sëriñ Massamba Fall, Bàcc Fall xéwal, ak ndongal yi wax ak yéen, ak sëriñ Basiiru Lo, ak sëriñ Cheikh Ñang, ak sëriñ Amadou Ly, ak sëriñ Makhtar Seck.
تائب إليك في هذا اليوم من الصغائر والكبائر وسوء الآداب في الأقوال والأفعال والاعتقادات والإيمان والنذور والنقد والإبرار وغيرها من كل ما صدر منه أو سيصدر عبادته إلى وفاته مما لا تحبه ولا ترضى، مصليا على ما أمرته بأن يصلي عليه وأن يسلم تسليما قائلا مقبلا إليك في هذا اليوم ناويا العبادة لك بخدمة لعبدك ورسولك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، نادما من كل ما أمضاه مما يخالف أوامرك بتوبة بهذا الكتاب لحسن ذنبه لكون رجاء قبولك والابتغاء مرضاتك ولاتقاء سخطك منتقما من عبادته ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Jataay bi nag li ko waral mooy dafa am liggéey bu mag bu Yàlla dogal mu jaar ci loxoy mbooloo moomu ma tudd léegi di Muxaddamatul Xidma, muy téere bi nga xam ne képp ku di taalibe rek am ko war na la ak jàng ko, muy Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma, di téere boo xam ne wax nañ ne am na 787 salaatu ala nabi. Mbooloo mi nag di ko liggéey bu yàgg ci ndigalu sëñ Saaliw, mu tudde woon mbooloo mi Muxaddamatul Xidma. Kon téere bi moo nekk nii di Muxaddamatul Xidma bi, ñu bind ko ci ñaari mbindi couleur, muy bu ñuul ak bu xonq. Mu amit ay diggante yoo xam ne xëy na bu sëñ Aliou Diop jëlee dina ci egg, waaye daal ñu yëgal képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci xasida yi daal, leeral la ne liggéey bi liggéey bu mucc ayib la. Ñu am yéene nag tasaare ko ci mbokki taalibe yi, loolu mooy yitte ji.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, di jox sëñ Aliou Diop bu ko defee mu eggale li ci des.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki murid yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di santaat Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di boole cant ak ngërëm Cheikh al Xadim, di ñaan Cheikh Ahmadul Muntaxa sunu borom dolli ko wéral, dolli ko fee yàggal, te tëbb ko kattan ba li mu yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu yeggale lépp, naalam yépp mu def ko ni mu ko bëggee, ba liggéeyal Sëriñ Tuubaa loo xam ne kawe na njort yi, te nu ànd ko moom te làq ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد داعي المجاب وسلم عليه وعلى آله وصحبه ذوي القبول والرضا والإجابة. واجعل صلاتي هذه مقبولة لديك ولديه عائدة إلى الاستقامة والصواب. آمين يا ربي بجاه العظيم.
Di ziare bu baax a baax sunu jëriñ Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Suhaybu, te di ko ñaanal bu baax a baax.
اللهم صل على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك في الدارين محمد صلاة تعمرني بها كل ذنب وتجود لي بها بتوبة نصوحي من هذا اليوم إلى وفاتي.
Di ziare itam nag sunu sëriñ ki nga xam ne moo nu dimbale ci liggéey bi, di Sëriñ Abdourahman moom Sëriñ Abdul Xudoos moom Daaru Muxti, di ñaan suñu borom dolli ko dëgëral te dolli ko wéral ba mu gën a mën a jariñ jullit yi ci xam-xamam, barke Cheikh Rafal. Mu mel ne liggéey bi sëñ Yirim doon wax muy Muxaddamatul Xidma day téere bu rëy, di téere bu bari ay njariñ.
علي لغيرك عني حتى لا يبقى في دنيا ولا في الآخرة.
Sëriñ mag liggéey ko mu jëm ci julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
سيد من الوقوف وتكبر باني كلما علي من الإيمان والنذور والالتزامات وتكبر بها فيه بفضلك وجودك وكرمك سواء أعطيتني الآداب أولم تكن أكرم من كل كريم ولا يضر
Ni ko sëriñ Bachir waxee ci Minanul Baaqil Xadiim, nee na Sëriñ Tuubaa moo wax ne tukkeem bu rëy bii mu tukki woon ci géej gi, li ko ci Yàlla fayee muy pay gu dóor gu rëy goo xam ne ci la ñëpp di xewlu. Sëriñ bi nee na suñ ci génne woon Muxaddamatul Xidma, lay des ca pay ga du ko jaral seqi benn jéego. Kon loolu day wara ne Muxaddamatul Xidma mooy liggéey bi, moo waral tukki bi, di téere bu bari njariñ.
ولا ولا يقع باجتهاد وتأدب وإن بالغ. وسلم عليه وعلى آله وصحبه تسليما تقيني به على ما لم به من كتابك وبحديث رسولك صلى الله تعالى عليه وسلم أو في غيره من الإلحاد ونحوه من بارك.
Yàlla dogal mool yi bari na, ni ko sëñ Yirim waxee, ndax man wàññi naa ci mat 11 yu bokkul ñu leen bind, waaye xam naa diisaayu téere bi tax na saa su ne rek day am lu ca des. Neewaane ko bind ba mu egg te maanaam jël lu ca dara, mu waral téere yu bari am ay wuute, bii day indi lii, bii du indi lee, bii indi lii, bii du indi lee.
آمين يا رب العالمين. اللهم في هذا اليوم توبة نصوحا ونقبل بجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم.
Yàlla dogal nag gannaaw moom la ñuy liggéeyee, di ci xëy di ci gont. Sëñ Abdou Lahad daa waxoon nit lu muy xëy di ci gont war naa fexe ba bu yàqoo mu mën koo defar.
وجلي بعادة من لا ذنب يا غفور يا يا غياث
Loolu moo tax ñu jox ko yitte nag, def ci ay gëstu lu mat at ak nangam ñu di ko topp ba dajale Muxaddamatul Xidma boo xam ne jàpp nañ ne daal mat na sëkk.
يا أرحم الراحمين ارحمني يا مجال
Li ci firnde rek mooy su ngeen gisee tarjumaan ji, aaya bi ko sëriñ bi ubbee ci ay bunt yu bari ci biir lu war a mat juróom-ñeenti bunt yoo xam ne tarjumaan jooju day dellu si, maanaam mool yu bari benn yoon lañ koy indi rek, ya ca des dootutu ko matal, dañuy bind tuuti rek def ilax. Ku mokkalul tarjumaan ji nag boo ko day jàng faaw da ngay delluwaat ca gannaaw baamu ko ngir mën a jàll, muy indi ay jafe-jafe ak yu bari yoo xam ne daal yu ci wuute woon la. Yooyu yëpp biñ ko toppee nag ba saytu ko ba àggal, dañoo jëlaat téere boobu nag jébbal ko sëriñ Abdourahman moom sëriñ Abdul Xudoos ngir mu topp ko. Sëriñ Abdourahman topp ko ba àggal ci ñi mu bokkal liggéey bi di yëngu ci loolu itam mu jox leen ko ñoom ñu topp ko ba delloosi ko. Mu am ci mbégte lool wax ne moom it de yéene woon na lii fukki at ngi muy xalaat nu muy amee ak jot ba mën a toppaat Muxaddamatul Xidma, bind ko bindin wu mat sëkk woo xam ne ñëpp dinañ ci mën a jariñu, waaye amutuk jot gum ko mën a defee ba Yàlla dogal ay murit defar ko indil ko ko mu mel ni mu ko bëggee woon, xolam sedd na ci lool. Léegi nag daa yéene woon bu ci noppee turi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi ñëw ci téere bi ci di turi arab, tur wu ne mu wax li muy firi ci arab, waxit fan la ko Sëriñ Tuubaa jëlee, yi ci injil la jóge, yi ci saboor la jóge, yi ci Tawreet la jóge, yu bari yoo xam ne wax na ko ci, lenn lu ci ne mu wax la muy firi ci arab, wax maanaam yooyu yëpp da koo bind ñu moolaale ko ci téere bi, mi ngi ci. Beneen bi ci amaat itam di beneen tawfeex mooy séddaliinu téere bi. Am na séddalin wu siiw woo xam ne ñun ñii ñëpp daanaka ci lañ daan dox, waaye bi ñu Sëriñ Tuubaa dimbalee ci Sëriñ Saalihu moo ñu jox bunt yi nga xam ne wax na ne sëriñ mag moo ko santaane woon, wax na nañ koy liggéeyee téere bi, ngir téere bi dafa diis lool, toog benn jataay jàng ko dafa rëy. Sëriñ bi séddale woon ko wax ne Sëriñ Saalihu wax ne sëriñ bi da cee jublu woon kiy jàng téere bi li muy jàng bañ ko ëpp doole. Kon bunt yooyu indi nañ ko ci, mu tàmbalee dibéer ba gaaw. Bu dibéeree da ngay jàng tarjumaan ji ba mu jeex, nga jàng buntu dibéer ji, jàng tarjumaan ji mujj ji nga xam ne dañ koy ubbi liggéey bunt bi tëj ko. Su altine itam da ngay jàng tarjumaan ji ba mu jeex, nga jàng buntu altine bi, moo noppee jàng tarjumaan ji mujj ji koy tëj. Su talaataa noonu nga xam ne bis bu ne daal dafay am miftaax, soo noppee am mixlaax boo xam ne moo koy tëj. Noonu itam dañ ko liggéeyal ci biir téere bi, xajale ko ba nga xam ne comme agsi ci yow rek du jar ngay laaj keneen, di nga xam ne maanaam lii ab bunt la, ab yemuwaay la. Loolu tamit di tawfeex yoo xam ne ci tawfeexi Sëriñ Saliou lañ ko jëlee. Gis nga lii mooy buntu ñetteel bi ci laa toll nii, yow ma solasaahi, maanaam mi ngi nii, nii lañ ko liggéeyee, muy téere bu mucc ayib. Damay wax gaa yi ne leen xam naa li Sëriñ Saliou waxoon ne ku dul Yàlla mu bind bindee fi ëppoo ma ci ñoom yërmande, yërmandeem jooju moo rot ci taalibe yi ba ñëpp mën a jariñu ci Muxaddamatul Xidma. Ndax xaj na lii ñenn ñu kawee ñu baax ñi rek ñoom la ñoo ko amoon di ko jëfandikoo, waaye sama classe bi mënu woon a egg ci ñoom, waaye ci yërmande Sëriñ Saliou la tasaaroo ba ñun ñëpp ñu mën cee jariñu. Muy téere boo xam ne daal ñu ngi ciy soññ suñu bopp di ci soññ ñëpp, ndax Sëriñ Saliou wax nañu keroog ne fekk dañ ko wax liñ ciy liggéey ak niñ koy liggéeyee, mu jël kaala gi taf ko ci gémmiñ gi daal ne loolu ëpp na, xanaa xamu leen ne téere bi benn bi sax ëpp na. Ci la ñuy joxe juróom-ñaari dog yi, wax ne waaye benn bi day ku Yàlla dimbale nga ma amuk sell toog ci barab jàng ko ba mu yegg ci waxu kenn, ku la fekk ci jataay ba nga toog bu la joxee loxo nuyu la, bu waatee ne nuyu na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wàcc na. Loolu nag di lu rëy, ndax ab jullit lu mu def ba ku ko nuyu mel nga ne nuyu nga Yonent bi, loola yaakaar naa ne lu rëy la, lu bari njëriñ la. Mu wax ne téere bi noonu la toll ci ak màggaay, di téere bu baax, du bari njëriñ. Ñu bëgg nag taalibe yépp am ko te di ko jàng. Njëg gi nag ci 1000 la toll ci fii ci réew mi ci Sénégal. Xam naa bu génnee bitim réew nag fenn fu ci ne dañu xool la fa jaar ñu def ko ca. Li ko waral it mën nañ koo wax mooy dañoo am yéene ci xaside yi, ni ko sëñ Yirim waxee, muy xasida gu ci ne ñu topp ko, saytu ko ba mu mat sëkk, ñu jox ko kilifa yi nga xam ne ñooy suñuy kilifa, ñu wéral ko ba mu wóor ne xaside gi nii la bàyyi ko woon ci Sëriñ Tuubaa. Su boobaa ñu móol ko tasaare ko ci taalibe yi, maanaam di ko topp par benn par benn. Am nañ yéene ci loolu, am nañ yéene sax ci di taarixal xaside yi, xaside ku ci nekk ñu def taarixam, wax fan la ko Sëriñ Tuubaa bind ak kañ la ko bind. Loolu yëpp am nañ ci yéene. Barab boobee nga xam ne fa lañ ko fas yéene liggéeyee nag, Sëriñ Saliou joxoon nañu barab ba ba noppi, muy fële ci yoonu njurul wa fa ñuy wax daaray Muxaddamatul Xidma, jàkkee Soxna Astu Gaawaan. Barab ba liggéey nañ ko ba noppi, ay kocc koccal rek a ca des, nga xam ne lépp luñ jëlee ci téere bii Ci liggéeyu xasida yi la jëm, luy eggale barab boobee ci wàllu karalaas, def fa ay bunt ak yi ca war a andi yëpp, ñu am barab boo xam daal fa la ñuy saytoo xasida yi ci wàllu bind ak wàllu móol. Bëgg daal xasida gu ñu bindati mu wér, wow koŋ, jaar fi mu war a jaar, te ñu moytandiku ku mel ne Aliou Diop bind ak xasidaam rek yóbbu ci imprimerie ñu mool mu tàmbalee jaay. Li ñu gënal daal mooy ku bind ak xasida ba mu egg, seetal kilifa yi ko jox leen ko ñu topp ko ba mu mat, ba wéral ne mat na, bind wane ci seen mandarga mu wane na ñoo ko topp, ñuy soog a mool xasida googee. Ndax xasida yi kat gannaaw mate na ci Sëriñ Tuubaa, nan am fula ba bu manqué ci noonu. Ndax sëriñ bi daana wax ne xasida manqué wul ci man, manqué wul fa Yàlla, manqué wul fa Rasulullaay, kon fexe leen ba mu manqué ci yéen. Booba sax sëriñ bi ci aw njàngin la doon wax, ndax dafa wax ne ku rafet loxo nay bind xasida yi, ku neex baat na koy yëkkati, ndax loxo bu ñaaw ak baat bu naqari day doyadil mbind. Ci sama bind doyadiwul fa Yàlla, doyadiwul fa Moustapha, doyadiwul fi man, kon rek bu mu doyadee fi yéen. Waaye loolu nag moo waral ñu bëgg ku koy bind saytu ko ba mu mat sëkk, ba mel ni ko Sëñ Tuubaa bëggee woon, nga soog ko tasaare. Ndax li ñuy muñal ki koy durus kenn du ko muñal ki koy yëkkati, waaye li ñuy muñal ki koy yëkkatee ku néew kenn du ko muñal ki koy bind. Ndax ku ko bind ku ne dangaa tuumaal Sëñ Tuubaa, yaa wax ne lii la Sëñ Tuubaa wax. Su dëppoog li ko Sëñ Tuubaa waxee nag nga am cant am gërëm, waaye su ca leneen laxasoo Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa yooyu daal laa ci bëggoon a gën a leeral. Ñoo ngi jéggalu te nuyu taalibe yépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ Aliou, wax ji wax dëgg Yàlla lépp mat na. Kon xanaa fàttali mbokki taalibe yi rek ne liggéey bi am na barab yoo xam ne fa la téere yi nekk. Fu mel ni Touba, ku ñuy wax sëñ Maysa Kassé, ku ko woo ci numéro 77 645 28 85, 77 645 28 85, wala sëñ Baye Aw, moom it sëñ Mamadou Aw, ñu koy wax Baye Aw, 76 684 66 66, 76 684 66 66, wala sëñ Ibrahima Gueye jànkatu xasida ci 77 618 32 83, 77 618 32 83. Bu dee fii ci Ndakaaru nag ak li ko wër ci waa daayira Xidma yëpp, sëñ Aliou Diop jëwriñu liggéey bi ci 77 564 14 42, 77 564 14 42, wala sëñ Mokhtar Seck 77 550 59 82, 77 550 59 82, wala ndongo liy wax ak yéen di 77 632 85 21, 77 632 85 21, wala Serigne Alassane Diouf ci 77 408 22 99, 77 408 22 99. Jërë ngeen jëf. Kon Yàlla nañ ci Yàlla dimbali, defal ñu xéewal bañ mën ci am lu bari. Barke Cheikhul Khadim.
ومولانا محمد ابن غير وسلم عليه وعلى آله وسبي وتغني بجاه عبد الجد وعبد الطي زيري. اللهم صل على سيدنا.